النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان.
Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahuma salli wa sallim wa barik wa zid ala abdika wa nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moo ki saxaabaam ak waa këram ak mboolem ñu topp seen yoon ba keroog Yàlla subhaanahu wa taala di tukkal jamono. Ñi ngi amaat mbégte di delsiwaat ci suñu programme bi nga xamante ni mooy Un instant de rappel. Mbokk yi ko taxawal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ak fay ak li nga xamante ni mooy barke gu sax dàkk ci liggéey bu am solo boobee nga xamante ni ñu ngi koy amal. Ba tey ñu delsiwaat ci suñu bind bu màgg bi nga xamante ni mooy aju ci wàllu weetal Yàlla subhaanahu wa taala. Dañuy nafar téere bi nga xamante ni mooy Qawaidul Arbaa. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ci ñàppandal, mu defal ñu ci tawfiq, wante jéggal ñu suñu ay rëcc-rëcc ak suñu ay njuumte. Suñu jotaay bi weesu, jotoon nañu jàng mbir boo xamante ne mbir bu am solo la, mooy mbir bi tax Yàlla subhaanahu wa taala sàkk nit ak jinne, mooy wéetal ko, bañ ko bokkaale. Te loolee, comme ni ko cheikh bi rahimahullahu taala waxee, mooy yoonu yonent Yàlla Ibrahim, mu doon yoon boo xamante ni yoonu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala la, sori lépp luy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ginnaaw ba nga xamante ni nag Yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko, jaamu Yàlla daa am loo xamante ni moom lay àndal ba loolee moom mu war a nekk li nga xamante ni moom mooy base bi. Loolee lañu cheikh bi rahimahullahu taala di xamal, mu ni: fa ida arafta anna Allaha xalaqaka li ibadati, faalam anna al ibada la tusamma ibadatan illa maa tawxid, kama anna salata la tusamma salatan illa maa tahara, fa ida daxala shirku fi l ibada fasadat kal xadasi ida daxalat fi altahaara. Mu ni gannaaw ba nga xamee ni nag Yàlla subhaanahu wa taala daf laa bind ngir nga jaamu ko, daf laa bind ngir nga jaamu ko, mu jar nag ñu xamle lan mooy jaamu Yàlla. Al ibada, buñ ko waxee, moom mooy lan? Al ibada, cheikh al islam Ibnu Taymiya daf koy définir ci anam wu rafet. Mu ni al ibada, buñ ko waxee, mooy ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allahu taala wa yardah min al aqwali wal afaal al zahira wal batina. Mu ni tur la bu yaatu bu ëmb lépp loo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala bëgg na ko, gërëm na ko, soit mu doon ci ay wax wala ci ay jëf, soit mu doon lu nëbb wala mu doon lu feeñ. Kon lépp loo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala bëgg na ko, gërëm na ko, bu nëbboo bu feeñoo, bu nëbboo bu feeñee, wala boog buñ ko waxee wala ñu jëf ko, dafay dugg ci li nga xamante ni mooy ibaada. Kon na ko Yàlla subhaanahu wa taala bëgg, gërëm ko. Mu ni ginnaaw ba nga xamee ni Yàlla subhaanahu la bind ngir loole te muy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, mu ni na nga xam nag ci anam wér que ni jaamu Yàlla ak bu mu ci mën a doon, ak bu mu ci mën a doon, du tudd jaamu Yàlla, du nekk dëgg-dëgg jaamu Yàlla loolu mu ànd ak li nga xamante ni mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy lan? Jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, lii di at tawxid daf ci doon condition bu ci mënul ñàkk. Tawxid condition la boo xamante ni mënul ñàkk ci jaamu Yàlla. Kon nit ki bu fekkee mi ngi jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci lu dul tawxid, nga xam ne jaamu Yàllam googa Yàlla subhaanahu wa taala du ko nangu, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy xamal lu ni mel: inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al amali illa ma kaana xaalisan wabtugiya bihi wajhu. Mu ni Yàlla subhaanahu wa taala du nangu lenn ci jëf yi dul jëf joo xamante ni ka koy jëf daf ko sellal, daf ko ngir Yàlla subhaanahu wa taala kepp. Kon tawxiid condition la boo xamante ni nit ki mënu koo bañ a indi ci jaamu Yàlla gi muy def, bu fekkee ni bëgg na Yàlla subhaanahu wa taala nangul ko ay jaamu Yàllaam. Ginnaaw si loolu nag, ñu xam ni condition yi ba tey yemut foofu, ànd ak ni li ci gën a màgg la tudd te muy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen condition mooy nit ki wala boog jullit bi def ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, def ko comme ni ko yonent saa sallam defee, comme ni mu ko jàngale, ndax Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme modèle boo xamante ni ci la ñuy jàngee suñu ay jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolee moom moo tax suñu ay jaamu Yàlla dañoo war a góorgóorlu ginnaaw bañ ko wéetalee, dëppale ko jàngale nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag condition yi ba tey ñu xam ni benn du dem bàyyi moroomam, faaw ñaar ñëpp ñëw dajaloo ci jaamu Yàlla bi pour mu doon loo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala dina ko nangu. Léegi ci li mu tudd te muy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, condition la wunu ñàkk ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Daf ci joxe benn misaal boo xamante ni képp kuy bàyyi xel dina ko comprendre ci anam bu gaaw.
Mu joxe misaal ci li nga xamante ni mooy julli ak li nga xamante ni mooy laab. Mu ni comme ni nga xamante ni mooy julli du dëgg-dëgg julli, du nekk dëgg-dëgg julli lu dul mu ànd ak li nga xamante ni mooy laab. Kon laab ni mu nekkee condition ci julli mën a mat, noonu la tawxiid nekkee condition ci jaamu Yàlla mën a mat. Mu ni bu fekkee ni nit ki mi ngi jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, boole ci bokkaale, boole ci bokkaale, jaamu Yàlla ngoogee dootu mën a baaxati, dafay yàqu. Ndax bokkaale dafay ñëw di màbbu li nga xamante ni mooy ay jëf. Yàlla subhaanahu wa taala moytundikuloo ko ñu ci anam boo xamante ni anam bu yaatu la, ci anam boo xamante ni sepput kenn, bàyyut kenn. Bu ñu xoolee dañuy gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak li muy màgg yëpp, Yàlla subhaanahu wa taala da ko xool ni ko boo ma bokkaale dinaa màbbal say jëf. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Boo ma bokkaale dinaa màbbal say jëf te dinaa la boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy perte. Ba tey Yàlla subhaanahu wa taala lim yonante yu baree baree bare, wax seen mbaax ak seeni mbir, lim ci teg mooy walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun. Buñ ma bokkaale loon rek dinaa màbb lépp loo xamante ni jëfoon nañ ko. Kon keneen ku dut ñu baax ñooñee di ay yonant taxul ñuy wax. Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu ko soriloo, ndax mooy li gën a màgg ci li mu tere moom Yàlla subhaanahu wa taala. Mooy li gën a màgg ci li nga xam tere na ko ci ay tereem, mooy shirk. Muy shirk boobee te muy bokkaale, bu fekkee dafa dugg ci ab jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dafay yàqu, dafay yàqu. Yàlla subhaanahu wa taala du ko nangu. Mu ne comme toj bu duggee ci li nga xamante ni mooy laab, toj ni muy yàqee laab, noonu la shirk di yàqee li nga xamante ni moom mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bu ñu xool nit ki bu laabee def leen loo xamante ni dafay toj laabam googe, dañuy gis ni laabam googee dootu valable ti, dootu baaxati, daf koy daal di yeesalaat bu fekkee bëgg naa kon ne ci jaamu Yàlla yi mu mën a, yi muy def. Ba tey li nga xamante ni mooy shirk, mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ko defee, bu ko nit ki njàmbasee ci ay jaamam, jaamam googee day yàqu, Yàlla subhaanahu du ko nangu. Kon bind bi bind bu màgg la bu ñuy jàngal li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla ak li nga xamante ni moo koy baaxal, muy condition bi nga xamante ni mooy soubassement wu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Jaamu Yàlla ci loolee la tegu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala loolee moom moo tax mu bind ñu: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bind mu nit ak jinne dudul ngir ñu jaamu ma. Kon bind bi jar naa càmbar, jar naa bàyyi xel saa su ne. Nit ki heure buy dugg ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala mu fàttali ko, amaana dina ko dimbali ba mu mën a def jaamu Yàlla am ci anam boo xam dafay tegu ci al ixlaas, dafay tegu ci li nga xamante ni mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, nangul ñu suñu ay jaamu Yàlla, teg ko ci li nga xamante ni mooy al ixlaas. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, sàmm ñu, sàmm suñu réew ci lépp loo xamante ni musiba la bu ñu mën a yaakaar. Yàlla subhaanahu defal ñu tawfiq, loolee lu ko yomb la. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.